Mathia, loo wax sa waay Mathia?
Loo ne?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Iba Kane Rona ngoog l'infatigable.
Ndeysaan.
Nee naa ko xale yi sonnoon nga ci seen i mag.
Ndeysaan.
Sonn ci seen i nijaay ak seen i papa yu ndaw. Ba léegi bàyyiwul. Tey nga war a indi Papa Boy Djiné. Combat yërmande. Nan nga ko waajal?
Waaw, xam nga man damay sant Yàlla. Comme yow lañ tuddee Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Te fekk monsieur muy ko moo wax. Kon sant Yàlla. Ñoo xam ne nag lamb dafa jëlee période boo xam ne ku ci amul fulla amoo fayda yow nga bàyyi. Lamb entraînement la ak fulla ak fayda. Ku amul fulla amoo fayda, jëloo sa bakkan teg yow nga bàyyi. Ñaan ci la bokk, dëgg la, mais li yëpp intéressant ñaan mooy nga liggéey am doon entraîné. Boo duggee ci sur le terrain nga wane fulla ak fayda. Yàlla nag moom moom ndam, moom ndam ñu ko ñaan mooy ndam. Mais lamb tey bisu tey lamb ji soxla la. Waaw, lamb ji soxla la nag.
Ndax yow li nga soxla woon ci moom en tant que coach am nga ko ci moom?
Non, tey moom boo bëggee dégg dëgg, gars yi dañ koo ëmb wax lu mel ni midi.
Xam ci wàccaay la, ci wàccaay.
Non, wàccaay moom pare nañ. Wàccaay bu ñu war a def nañ ko. Li des moom mooy eggale. Li ñu war a def yëpp def nañ ko, li des moom mooy eggale. Di ñaan nag suñu borom may ñu ndam lu sedd.
Yow li nga gën a soxla en tant que coach mooy contact, contact bu doole.
Waaw, non, contact nañ, def nañ lépp ñu war a def. Li ñu war a def yëpp def nañ. Li des mooy ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam. Moom mu ñëw teg fulla ak fayda, teg bakkanam.
Mën na bëre 13 minutes yoo xamante ne wala 26 minutes yoo xamante ne.
Non, du egg sax.
Lan mooy daan Ndandi Fall?
Non, Ndandi Fall dara ñëw si ñu di entraîné. La dëgg moo ko daan andi école mu ñëw entraîné. Lamb wax waxul dëgg rek, mais la man daal ay war na def mu ci kaw mu nekk champion. Mais nag comme lamb dem na ba toll foofu noonu, kon ñun ñu ñaan Yàlla